Saaltu rabbiya, maa ngi ñaan sama boroom, bil muxtaari, ci darajaay kon ñu tànn ka muy rasulillahi, suma bihim, ak ca darajaay saxaaba ya, an tantafi, yal na ma Yàlla dàqal, an fuhaadi, ci saa xol bi, al yawma, bis naka tey, axyaaru, may ñàkk a seetlu samay jëf ak samay wax ba mu ñàkk dëppoo ngërëmal Yàlla. Amin. Yal na ma Yàlla dàqal loolu ci saab xol ba lépp lu ma jëf mbaa lu ma wax yal na dëppook ngërëmal Yàlla. Amin. Saaltu rabbi, maa ngi ñaan sama borom man Sëriñ Tuuba, salaatan anni, mu defal ma ay julli ca yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Te minhu, julli yooye may ñaan sama borom defal ma ko ci rasulillahi, daa imatan, maa ngi ñaan mu doon ay julli ca yonent ba, julli yu sax dàkk, waxtu yépp, bés yépp, weer yépp, at yépp, ba addinay tukki. Yal na julli yooya di am aka amaat, maanaam di yees aka yeesaat. Amin. Te loxoo julli yooye may ñaan sunu boroom defal ma ko ca yonent ba, maa xaw min alahu, yal na ca Yàlla yóbbaale mbooleem nit ña nga xam ne ñoo nekkoon bokki yonent bi ya ko toppoon te gëm ko. Yooyu julli ci yonent bi nag amul kenn julli gu ko gën a foor, ndax julli goog sunu boroom moo koy def ca yonent ba, moom lay ñaan sunu boroom defal ko ca yonent ba te yóbbaale waale ca njaboot ak yonent bi yépp. Amin. Bokkam ya nga xam ne saaroo ñoo seey ci diine, muy waa muhaajiroon ak ansaar, ñi nga xam ne ñoo daan jàppale ci yonent bi ca diine ngir dëgëral diine. Yal na Yàlla nangu julli yu tedd yooyu. Amin. Saaltu rabbi, maa ngi ñaan sama boroom, salaatan anni, mu defal ma ay julli ca yonent ba, te minhu, julli yooyee, daa imatan, nañuy sax ba faw, bët bu set julli yay yees ak ay yeesaat ba keroog pencam Yàlla ji taxaw. Amin. Oh, te loxoo julli yooye may ñaan sunu borom defal ma ko ca yonent ba, loxoo julli yooye mahaman sunu borom na ca boole waale nit ña nga xam ne xaaroo dañoo dem ba seey fii hubbihi, ci sopp gañu sopp rasulillahi, ca lañu seey, seeni xol seey na ci sopp rasulillahi, sopp Yàlla, sopp diiney Muhammad, sopp alquran. Amin. Ndeysaan. Saxaltu rabbi, maa ngi ñaan sama borom, salaatan, mu defal ma ay julli jëmale ko ca rasulillahi, julli yoo xam ne xattu tahiru nii, sunu borom dina ma ca jagleel ak laab man Sëriñ Tuuba. Amin. Te minhu, julli yooye, ilahi, ci rasulillahi, maa ngi ñaan sunu borom laxaa mu def ca julli yooye nooroon ay leer wa asraaru ak i mbóot. Amin. Saaltu rabbi, maa ngi ñaan sama borom, salaatan, mu defal ma ay julli jëmale ko ca rasulillahi, julli yoo xam ne xattu qarribu nii, dana ma jural sunu borom defal ma ca ay jagle ba ma gën a jege sunu borom man Sëriñ Tuuba. Te julli yooyee naa ca gën a jege ilahi rasulillahi man Sëriñ Tuuba, duniya, addina, wa uxra, ak alaxira. Yal na ma ca Yàlla defal ak jagle misla man ba ma mel ni ña nga xam ne xaaroo dañoo sey ci diine. Amin. Ama Abubakrin, ndaal sang ba ñuy wooye Abubakrin as-Sidiixu, kay aji dëggal te jëkk a gëm rasulillahi, Sayyiduna tey sunu sang ba bi an ixraaru ca la mboolem bindikati histoire ya saxal moom Abubakrin faxad xaafa faxad faaxa kowe na moo gën a kowe lil jamihi ñeel mbooleem saaba ya toppoon rasulillahi. Abubakrin kowe na leen. Allahu akbar. Noone it la leen kowe ci ragal yàlla. Seydina Ababakar ba mu gënee nekk ndaw gént na tëdd di nelaw, gént fa muy nelawee weer wi wàcc dugg fa muy nelawee, fekk ko fa muy nelawee, mu weer wi dugg ci biir mbajjam, mu sàngook weere moom dong. Te gént googa mësu ko nettali kenn lu dul ba ñu demee ba nga xam ne seeni at dem na ba kawe, yonent bi am 40 at, moom it mu am 40 at. Yonent bi woote diine ci ndigalal sunu boroom. Bam ko waxee Seydina Ababakar, Seydina Ababakar da ko ne ku la yónni? Mu ne ko kooke nga xam ne moo dogaloon ca at yu yàgg, at sangam doon nga nelaw gént weer wi ñëw fekk la fa ngay nelawee, mu dugg ci sa mbàjj nga sangoo ak weer wi, yow ak weer wi ngeen nekk ci biir mbàjj mi sangoo. Kookee dogaloon loola te gént googa mosoo koo nettali doom aadama, moo ma yónni ci mboolem bindeef yi. Seydina Ababakar ne ñokket jàkkaarloog Rasulullahi, sukk ñaari bëti oomam ne ko ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu annaka rasulillahi. Gént gi masuma ko nettali doom aadama, nga nettalee ma ko ni ma ko génte, yow mii la yàlla yónni. Mu ne moo tax ku tedd kooku moo gënoon a kawe ca mboolem saxaaba ya, moom Seydina Ababakar. Wa baana fanaanoon na is raafaxaal muxtaara ba mu àndeek yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wahduhuma ñoom ñaar dong ñoo ànd ca gàddaay ga yonent yàlla Muhammad gàddaayoon Makka jëm Madina. Ababakar rek la àndeloon. Fii dayxi ca xat-xat yooye nga xam ne naxwa mahallin moo nekkoon ca seen diggante ba ñu àndee di gàddaay diggante Makka ak Madina, ñu nekk fa ca ay xat-xat, naxwa mahallin jëm ca bërëb ba ñu jëmoon. Fii te foofee kat al ansaaru mooy Madina góor gi nga xam ne foofee la yonent bi yéege nag dëgg dëgg ndimbal. Is ngir axrajoohu dañu leen a génne woon, génne yonent bi bi taksibin ci wedde ko ndeysaan. Wa baa ñu boole ca bañ yonent bi nag addowum ñooñe nga xam ne ñooy noone yonent ba, bañ ko lool. Muhaajiran yonent bi daal di gàddaay nag lil makaanin jëm ca li makaanin jëm ca bërëb ba nga xam ne arduhoo mooy suufas kër ndeyam. Ku am kër ndey am nga kër baay, ku am kër baay am nga kër ndey. Bañ ko xatalee Makka ca kër baayam, yonent bi nag daal di génn bàyyi leen Makka gàddaay dem kër ndeyam, foofee nga xam ne arduhoo mooy suufas boppam di suufas néeg ndeyam, addaaru tey ab dëkkam nag di këram. Baatoo fanaan nañu moom yonent bi, fanaan nañu di ko fexeel. Ña ko fanaanee fexeel nag ñooy ay noonam. Bi makrin ci ay pexe yoo xam ne azimin pexe yu mag la. Hawla marxadihi fa dend këram ga. Yéefar ya takkutoo nañu daje def mbooloo di réunion ñoom yéefar ya. Seytaane soppiku góor gu màggat daldi bàyyi ko ca ab dëkk boo xam ne dëkk booba ñépp boroomi xel lañ leen jiiñ. Seytaane fexe ba doon góor gu màggat bàyyi ko ca dëkk booba Yor aw yatam di sukkootu ba ñëw fekk leen fi ñuy fexeele yonent bi. Mu nuyu leen, ñu fay ko. Mu ne leen ci lu ngeen nekk? Ñu ne ko danoo bëgg a rey yonent bi. Mu ne leen yal na ngeen gudd fan doom. Ñu may ko mu toog. Mu ne na ku ne wax ban pexe nga yor. Kenn ki ne man de samam xel mooy ñu takk ko ci gileem, gileem gu ndaw te rabe, mooy gileem gu loo def mu tëb, takk ko ca rek, dàq gileem ga rek, gileem gay daw ak moom ba mu faatu. Seytaan ne ko yaa dof doom, kii ni làmmiñam neexe boo ko defee noonu bala moo romb dëkk bi ñu yiwi ko, te ña ko defoon ñépp ak làmmiñam wu neex wi des na leen rey faagaagal leen. Aci jógal toog fee, yow xamoo dara. Yow ana yow loo wax? Kenn ka ne man dey la ma xalaat mooy nun ñépp nu dajaloo rek gor koy paaka ki jaasi ba mu faatu, ñu sul ko ci kàmb. Seytaane mooy góor gu màggat googu rek daal ne ko doom yaa dof, loolu boo ko defee waa Xuraysin ni ñu ñemee ak ni ñu mën a xeexee dinañ nu rey ñun ñépp ba nu faatu. Aca jógal dem, loo xamoo dara, demal toog ne. Ana yow doom loo wax? Kooku ne man dey samay xalaat daal mooy nu tëdd fii ba guddi kenn du nu gis, nu fekk ko ca këram, nun ñépp nu sot ko rey ko, watat ko sànni, bu bët setee kenn du xam ku ko rey. Seytaan ne ñokket na ko doom noo tudd? Mu wax ko turam, mu ne ko yal na nga gudd fan doom, yaa rafetam xel, nañ ko def noonu, bu ko defee kenn du ko xam. Ñooñee nag ba ñu waajalee seen pexe yooye ba fanaan ba diggu guddi, sunu borom dey yonent bi ne ko génnal dëkk bi dem Madina, te woo Aliyu mboolem luñ la mas a dénk nga jox ko ko, mu bind ci turu boroom, bu xëyee delloo ndénkaan ri, delloo ndénkaane ca seeni boroom. Yow nga ànd ak Ababakar ngeen dem Madina, man nag dinaa la wettili yaag Ababakar ba ngeen àgg, du ngeen am yenn jafe-jafe. Yéefar yi nag tibbal ci suuf si sànni leen ko, ñoom ñëpp dinañ nelaw ba 11h30, kenn du yeew, fekk yéen sori ngeen ba kenn dootu leen mën a gis. Man sunu borom dinaa taxaw ci loolu, waaye defal li ma la wax rek. Moustapha def noona, ba ñu xëyee ñu fekk leen ñoom ñëpp ñuy nelaw. Ba ñu yeewoo songu néeg Rasulullah, fekk fa Ali mu ne bërit jàkkaarloog ñoom. Te Ali ku ñeme woon la, ku mën a xeex la. Ñenn ña daw, ñenn ña randuto ba Ali yu mën a taxaw jàkkaarloog ñoom. Nii la mbir ma demee.